Maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu invitation bi aussi. Maa ngi tudd Ramatoulaye Diaw, DG Lamp Fall Service 221, étudiante la aussi fii ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, département philosophie aussi laa nekk.
Lamp Fall Service moom, si lan lay yëngu?
Waaw, Lamp Fall Service boutique en ligne la boo xamante ne dañuy jaay ay vêtements pour hommes, maanaam ay yére góor, yére jigéen, yére xale aussi. Dañuy jaay tamit ay accessoires, maanaam ay sac, dàll, pochette et tout. Dañuy jaay aussi ay bagages pour maquillage, pour ay trousse make-up et tout. Te tamit dañuy def make-up aussi avec possibilité de déplacement. Man moom, wàllum njaay mi dama ci xaw a yàgg tuuti, parce que suñu famille presque ñëpp dañuy jaay, ñëpp dañuy def commerce. Donc depuis troisième ba tey, collège, maa ngi nekk di jaay. Donc mën naa ne am naa si tuuti expérience. Et aussi tamit mbir mi mën na la bañ a yàqal sa jàng, ndax organisation la rek, juste nga xam ni ngay organiser woo rek pour mën ci génn.
Ok, yow yaa financé sa bopp wala dañ laa financé?
Waaw, effectivement, bi ma reprendre te sama bourse laa commencé en fait. Benn somme 40 000, après ma continuer ba léegi nii. Maa ngi ciy faj samay soxla aussi. Te tamit sama entourage aussi, ku ma wax soxlaam, su ko fi fekkee aussi ñu def ko si.
Ok, yow léegi yan difficulté ngay jànkonteel ci liggéey bi?
Liggéey bi, waaw, parfois nag wàllum bor yeeg yooyu noonu, am na ñoo xam ne des fois mën nañ la leb, duñ la gaaw a fay, ak tamit coono bi ngay daj pour mën a am kii bi, marchandise bi, jaabante beeg yooyu noonu pour dem ci fournisseur yi di ñëwaat yooyu daal, parfois day xaw a indi yenn jafe-jafe yi.
Ok, jaayum yére bi ndax dox na bu baax bu maanaam, parce que damay dégg ñu naan jigéen ñi seen boo jaay yére jigéen moo gën a dox que boo jaay yére góor.
Booy jaay yére góor.
Waaw.
Mais ñaar yëpp ñoo yem de, mais booy xool nag, jaay yére góor moo dàq. Ndax góor ñi ñoom duñ fi nekk di la sonal ak ay waxaale yu metteeg yooyu noonu, sauf ñi mel ni Ibrahima Sidibé. Mais bon, jigéen ñi aussi ñu ngi jënd, mais ñoom produit yi maquillage lañ gën a farataal.
Ok, léegi yow wàllu make-up bi da nga kaa jàng wala?
Non, jànguma ko nag, juste dama yàgg a sob rek depuis xale ba léegi moom dama mës a bëgg ay affaire yooyu noonu, ay defar yooyu noonu. Du coup bi make-up commencé di am benn ampleur bi aussi, ma commencé di ci nekk di ko fowee ba noonu daal laa ko kiiwee, maîtriser en quelque sorte.
Entrepreneuriat?
Waaw, parce que d'abord pour être indépendante financièrement, ndax dëkk bi metti na, te aussi ku nekk daal loo xam ne boo ko defee di nga mën a wàññil sa parents yi yenn charge yi rek nga def ko, day gën.
Ok, léegi yow lan ngay wax ñu bëgg a dugg ci entrepreneuriat?
Ah, ñu dugg, nañ ñëw. Waaw, ils n'ont qu'à foncer de, ndaxte mbir mi moom lépp loo xamante ni toute façon ñoom bu ñu koy def nañ ci yëg seen bopp, te mu nekk loo xamante ni aussi ñoom ñoo koy bëgg, mais pas def ko pour toppandoo. Ndax ku nekk moom li nga xam ne moo la neex, boo koy def ci ngay gën a mën a réussir loo xam ne dangay copier ñeneen ñi, waaw.
Léegi yow sa place fu mu nekk?
Non, comme ni ma la ko waxee rek, boutique en ligne la.
Ok.
Du coup damay am ay fournisseurs. Léegi su ma amee samay commande, dama koy dajale, ma dem ci samay fournisseur ñëw, après ma livrer leen wala ma boole leen ak livreur mu yóbbu leen bagage yi.
Booy jaay en ligne, plateforme la wala via WhatsApp la wala?
Ah ok, wàllum njaay, waaw, maa ngi kii, maa ngi Insta, maa ngi WhatsApp aussi. WhatsApp moom par statut laay dugal kii, ku bëgg ma commandé. Instagram aussi maa ngi foofu noonu, Lamp Fall Service 221. Waaw, métti na, méttiwul, parce que affaire bi passion la rek. Boo ko bëggee moom, daanaka coono bu ci mënti am aussi di nga muñ, waaw.
Léegi lan sa mot de la fin, lan ngay tàggoo?
Waaw, xanaa di leen santaat bu baax, yéen ñi ma may opportunité ma mën a présenter samay service. Comme ça képp koo xamante ne bëgg nga ci, nga mën a fexe, waaw, mën a fexe ci bénéficier wu daal. Et aussi di leen santaat bu baax ndax permettre ngeen ma aussi ne xam naa ne votre chaîne est suivie partout, ndaxte dina ma permettre aussi sama image nit ñi mën ci jot, xam kan mooy Ramatoulaye et tout. Maa ngi leen di santaat bu baax, di santaat aussi samay waajur, ndax lépp ñoom la, surtout sama papa, sama yaay. Di sant aussi samay coach comme monsieur Dia, Dia Ibrahim Samba Modi, moom tam maa ngi koy sant bu baax, ak sama yeneen coach yëpp. Ok.